Ibra Faati, Ibra Faati, Ibra Faati. Ñàkk xam ak ñàkk jàng ba pare nga jàpp ni yow yaa gën a jàng ñëpp dina réeral nit yu bëri. Dama lay déjà citer ay quelques imam: Imam al Nawawi, Ibnu Hajar al Askalani, Ibnu Taymiya, Ibnu Xurtubi. Donc imam yooyu noonu ñoom ñoo joxe explication ci xadis bu nga wax, muy xadisu 1851. Période boobu noonu gars yi dañu nekkoon ci ay conflit. Donc ci conflit yu ñu nekkoon, ñii nii di bañ a suivre dirigeants yi, mooy ñi nga xamante ni xalif yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Tey erreur bu nga njëkk a def mooy da nga ni man topp ma quoi, te Yàlla daf ñu toppaloo comme yéen nu ngeen toppee Serigne Touba. Mais tu oublies que Serigne Touba du xalifu musulman yëpp, du autorité politique musulman yëpp. Te
Bismillah, barke borom Touba. Wallaay maa tooñ sama bopp, maa fekk jaahil boo xam ne nii xamul dara ci diine, ma ne maay wax ak moom di ko indil ay xadis. Léegi naar, yow maa ngi lay indil ab xadis, wax la waxi yonent bi, au lieu nga yem ci li yonent bi wax, nga dem indil ma sa ñeenti imaam. Te problème bi mooy yow mënoo liir sax seeni tur. Imaam al Nawawi, loolu kenn du ko wax. Arab daa am lu ñuy wax xuruufu shamsiya ak xuruuful xamariya, te nuun maanaam n ci xuruufu shamsiya la bokk. Maanaam liif ak laam bu ko jiitoo kenn du liiraale l bi, kenn du wax al Nawawi, mais an Nawawi la ñuy wax. Te dèjà yow loolu xamoo ko, nga ne yaay dugg ci waxi Sëñ Muntaxa. Loolu benn la. Kenn du wax tamit Ibnu Xajar al Asqalaani, du ka xo la, Ibnu Xajar al Asqalaani. Dégg nga, Ibnu Taymiya moom tane na ni nga ko waxee noonu la. Ibnu Xurtubi nag moom moo ma rey, loolu amul ci àdduna ku tudd Ibnu Xurtubi. Xurtubi tudd noonu, Abu Abdullah lañ koy dàkkantele, mais mu ngi tudd dëgg-dëgg Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Abi Bakar. Dëkk bi mu juddoo moo tudd Xurtuba ca Andalus, moo tax ñu ko koy dàkkantele naan al Xurtubi. Comme Buxaari, Buxaara la cosaanoo, moo tax ñu naan ko al Buxaari, mais Muhammad Ibnu Ismail la tudd. Wala comme Baye Niass, nga xam ne Kawlax la cosaanoo, ñu naan ko al Kawlaxi. Waaye kenn du wax Ibnu Xurtubi, ma ngi mel ni nga naan Ibnu Kawlaxi rek. Léegi yow xamoo lii, nga ne yaay corriger Sëñ Muntaxa. Léegi xaddis bi ma wax vraiment waroo ci woon a dugg, da ngaa waroon dem ci sa seex yi, comme ñi nga yow da nga ne woon ñu ñëw layal suñ sëriñ si, wala suñ sëriñ si ñëw layal seen tarixa yi, sinon liñ nekk du dëgg. Ma ne la demal wooy seex yi, ñoom ñu ñëw layal li may wax. Ñoom nga waroon a woo ba xam li may wax ñoom mën nañ cee teggi dara. Léegi Ibnu Taymiya moom nga tudd, moom laa ciy gën a concentré wu parce que mooy sëriñu gaa yi. Xanaa xamoo ne woon ab sëriñ la, daa amoon ay taalibe di joxe wird. Am na wird wu ñuy wax yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiisu. Da koo joxoon ne képp ku koy def 40 fois diggante fajar, ñaari rakkay fajar ak ñaari rakkay suba, sa xol du dee. Ay ngëneel la ci joxe, te ñoom nee nañ loolu biddaa la, te sëriñ bi moo ko doon def. Léegi demal nga laaj cheikh yi ñu ñëw layal loolu. Léegi nag li nga wax naan maanaam Sëriñ Tuubaa nekkutoon guide politique bi, xawma lan ak lan, naan nekkutoon njiital jullit ñëpp. Loolu kan moo ne il faut nga nekk njiital jullit ñëpp pour nit ñi jaayanteeg yow? Léegi diggante Seydina Aliou ak Seydina Muawiya bi ñu amee problème, lan moo tax am ñu jaayanteeg Seydina Aliou, am ñu jaayanteeg Seydina Muawiya? Te loolu saxaaba yi ñoo ko doon def. Léegi maa ngi lay laaj nga lijjantil ma exercice boobu. Léegi nag mu indi yeneen xadis. Lii du pour yow nag, damaa bëgg woon nit ñi ne jàngoo rek waroo woon a wax ci diina ji. Maa ngi ci Sunanu Abi Daawuda, dégg nga, xadis numéro 4291. Boo ca demee dañoo jëlee ci Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna Allaha yab'asu li hadihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Yàlla day yebal chaque début centenaire, maanaam 100 at bu ne, bopp xarnu bu ne, day yebal koo xam ne nii day ñëw yeesal diina ji ngir umma bi. Te Serigne Touba ma ngi woote 1301 ci début centenaire bi, daan ne moom dafa ñëw pour yeesal si diine, diinoon si waa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu. Kooku dañ ko war a topp wala waruñ koo topp, wala da ngay weddi hadis bi? Loolu tamit mooy deuxième exercice bi. Am na nag benn cuuj bu lay jéem a défendre, baylo la tudd. Nee na ni xam naa ni ma lay noggatoo daf koo xaw a naqari. Nee na damay rabaisser nit ñi di leen jéem a tuutal. Moom nee ko mu ñëw jël combat bi rek bu dee ñeme na. Ameel naa ko ñetti vidéo yi ma ko war a defal, su ma paree ci yow nii ci moom laa jëm. Léegi fi may daaneelee, boo demee ci Saxiixu Muslim, ma indi laat la beneen xadis muy troisième exercice bi. Léegi yow waxatuma ak yow ci diine, dama lay jàngal, dama lay dimbale rek bu dee gore nga tuuti. Boo demee ci xadis 2674, dañoo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man daxaa ilaa hudan, képp ku woote ci ak njub, jëmee ci ak njub. Kon fii amut buur, amut dara, ku woote jëmee ci ak njub rek la wax. Kaana lahu minal ajri mislu ujóori man tabi'ahu, dana am ci ab yool lu toll ni yoolum ñi ko ci topp.
Maanaam képp ku ko ci topp, Yàlla da ko ciy fay yool, te loolu du wàññi ci seen yool dara. Moo tax mu ne laa yanqusu zalika min ujurihim shay'an, loolu di wàññi ñoom ci ñi ko topp seenu yool dara. Léegi Sëriñ Tuubaa dafa woote, Yonent bi ne képp ku woote ñu topp la. Kon kay topp gi, ñun dañuy topp ki ñu doy rek. Yow bu dee doyu la, demal topp ka la doy, te nga téye sa làmmiñ. Sinon da ngay gàcceel sa bopp, di rusloo sa bopp rek. Yaa ngi nii di ridiculiser sa bopp naan Alxurtubi, xaw ma Alnawawi boog. Yonent bi teg ci ne wa man daxa ila dalalin, képp ku woote jëme ci ak réer, comme ni ko wahabis yii nga xam ne ñoom nga jàppee ahlu sunna di def, nga xam ne dañuy fontoo suñ borom naan day daw ak di ko saxalal ay cër ak lu kenn xamut. Loolu mooy biddaa dëgg dëgg dëgg. Te lii may wax, demal wax seex yooyu ñu ñëw layal ko, comme que da nga ne ñun ñu woo suñu sëriñ ñu ñëw layal tarixa yi. Nee na kaana lahu min al ismi mislu asaami man tabi'ahu, dina am ci bàkkaar lu toll ni bàkkaaru ña ko ca topp, te loolu laa yanqusu zalika min asaamihim shay'an, te ña ko ca topp du wàññi ci seen bàkkaar dara. Kon topp da ngay xool ki la doy nga topp ko. Ñun nag Sëriñ Tuubaa moo ñu doy, ñu jaayanteeg moom insha Allah. Te moom yoonu ngërëmal Yàlla la woote. Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani haysu xasada. Soo xamul da ngay noppi wala nga laajte, wala bu dee da ngaa bëgg a dugg ci ak ñàkk teggin di gàcceel sa bopp, bismillah. Léegi nag xam naa yedd nañ ma, nee nañ ma naay wax ak ko am xam-xam. Boo moytuwut danaa la gëj a tontu. Xanaa nga wax lu am solo loo xam ne nii yaakaar naa ne xam-xam mën na cee génn. Jërëjëfe borom Tuubaa.